والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo Alxuraanul Karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataayub Alquran bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala bépp xarafu Alquran wu ñu fi jàng, sunu Borom def ko ay milliards yoon, defar ci sunu dunduk àdduna ak sunu dunduk àllaaxira. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ci jiital sama sang yi, muy mbokki sëriñ daara yi nga xam ne ñoom liggéey bii ñu nekk ay jëwriñ lañ ci, di ci ay kàngam yu mag. Mboolem ñi fi teewul, sëriñ bi tudd leen ak ñi mu tuddut, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mboolem ñi teew ci tànt bi, moo xam ay waajur lañ, moo xam ay invité lañ, moo xam anam gu fi nit teewe rek, ñoo ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci jataay bi. Ñu sàkk woon ñu fàttalente ci tomb bu gàtt rek, ginnaaw bu ñu nuyoo jëwriñu daara ji ak équipe bi mu àndal, nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Équipe nag, buñ ko waxee, mboolem ku yëngu ci daara ji ak anam mu yëngu goo ci yëngu, moo xam jàngalekat yi lañ, moo xam ñi yor yarub xale yi, moo xam ñi yor cet gi lañ, moo xam ñi yor cetu yére yi lañ, moo xam lu mu doon rek, équipe boobu ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci seen bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk. Tomb bi ñu sàkk woon ñu waxtaan ci mooy warteef yi nga xam ne kum doon ci ñun war na koo yëg ci lii ñu nekk, muy jàng Alxuraan ak jàngale ko. Loolu nag tomb la bu mën a yaatu bu ko waxtu yi maye woon, waaye des na ci tënk sàmmonte ak waxtu yi, insha Allahu taala. Li ñuy njëkk a leeral foofu mooy ne téere bii di Alxuraanul Karim, mbokk yi, nekkul ci ab jullit loo xam ne day am choix ci bu ko neexee jàng ko, bu ko neexee bañ koo jàng. Jullit sañut loolu. Ab jullit moom xam lu téere bi, xam lu ndigal Yàlla yi yim ci digle mu di ko jëfee, xam tere yi di ko bàyyi, loolu moom dafa nekk warteef ci moom. Kon nekkul loo xam ne daf koy tànn, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi. Ab jullit du caagi ne day tànnal doomam, bu ko neexee jàngal ko Alxuraan, bu ko neexee jàngal ko leneen. Loolu ab jullit sañu ko. Jullit bu ne dafa war a xam ne xàq la ameel doomam, xàq jum ameel doomam la muy jàngal ko Alxuraan. Lu mu ko mën a jàngal, lu mu ko mën a jàngal, lu loolu nuru nuru luy am njariñ, bu yomal xiyaamee bu ko jàngalu téere bi, danañ ko layoo yomal xiyaam. Waqifuhum innahum mas'uluun. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waajur ya koy dégg mooy ña nga xam ne taxawuñ seenu njaboot ñu jàng téere bi. Jàng téere bi, dama koy faral di misaal ne taal bu Yàlla taal la ba noppi ne bu mu fay, bu fayee yéen ñëpp laay duma, bu fayee yéen ñëpp laay duma.
Bu ko defee nag, sëriñ daara bi toog ci taatu taal bi di xambu taal bi, toog ci taatu taal bi moom ne man nangu naa ferñeent yi dal sama kaw may lakk, nangu naa saxaar si di dugg sama kaw, nangu naa dóom bi di ma weexal, nangu naa këriñ li di ma ñuulal, sa tàngoor bi ne dal sama kaw, mën naa féetewoo taatu taal bi. Kooku nag taxani waru ko, wuti matt waru ko. Ñi nga xam ne ñoom la séqal taal bi ca tooguñ ci taatu taal bi di xam mu, ñoom ñoo war di wuti matt di ko yut. Buñ sàgganee ba moom matt ñàkk fa ba muy wuti matt, bu ñëwee fekk taal bi fay, ñëpp la ñu duma. Moom mooy kon warteefu jàng alxuraan ak jàngale jullit ñëpp la war ci seen kaw. Ñenn ñi nag kon warlul ko ñu ci des, bakkaaru jëf ji wàcc ñëpp. Waaye jàngale téere bi, jàng téere bi warteefu ñëpp la. Am na jaanib, maanaam am na wet goo xam ne nag buñ ci àggee, wetu mbirum bopp nit ku nekk lay doon, nga xam ne ku nekk da nga ci am sa warteefu bopp woo xam ne sa digganteeg sa borom tabaaraka wa taala la. Kon bu ñu waxee ne jàng li suñu warteef ci jàng alxuraan ak jàngale ko, dañuy daal di ñëw rek ci daara. Ci misaal, lu ñu suñu warteef ci daara, may faral di wax ne daara ñett ko séq. Ab sëriñ daara mooy ki jàngale alxuraan, ki toog ci daara ji, ak jàngalukat bi muy waajur wi, ak donga bi. Ñett ñooñu ñooy am li ñuy wax daara doo ko am. Sëriñ daara bi moo jël engagement ci ne man maa leen di teggil seen coona ak seen bàkkaar yi warteef bi waroon seen kaw, toogal leen di leen jàngal seenu njaboot. Sëriñ daara boobu, li ko war ci jàng ak jàngale boobu moom mooy jox yitte liggéey bi, madda bi muy jàngale, muy matière bi muy jàngale, mu fexe ba xam ko. Alxuraan ji nga xam ne moom la jàngale, na góor-góorlu ba xam ne dafa yoreel xale yi xàq ju toll ni ki jàngal leen alxuraan ju set, alxuraan ju leer naññi. Riwaaye bi mu tànn dafa war a fekk mu nekk riwaaye maxda, maanaam mu nekk jàngum alxuraan ci riwaaye sangam bu leer naññi. Lépp lu riwaaye bi laaj, mu fexe ba itqaan ko, mu fexe ba xereñe ko, jekk ko ba li muy jox xale bi nekk lu rafet, li muy jox xale bi nekk lu leer naññ. Loolu moom warteefu ab sëriñ daara la. Warteefu sëriñ daara la xam nafsiyaati xale yi, ki muy jàngal kan la, ak soppiku gi nga xam ne xaalaat nafsiya yi dana, maanaam seen tolluwaay jamono dana ko soppiku ñoom xale yi, mu xam ko. Ni muy jëflantee xale yi, mu xam ko. Nan lay lijjantee ba li mu bëgg a def ci ñoom mu def ko ci ñoom, ca du doon ci fitna, du doon ci ay mettital, mu xam ko. Loolu warteef la digganteem ak sëñ daara bi. Moom it loolu daf ko war ci jàng bi ak jàngale bi. Da ko warit mu xam ne dafa signé contrat digganteem ak waajur yi, dafa signé contrat digganteem ak waajur yi. Damay faral di wax ne waajur yi dongo yi, ku ci sa doom réeroon suba, bala bu tisbaar jotee, bu añ jotee, daanaka doo xam looy lekk, doo bëgg a lekk. Bu guddi jotee doo bëgg a tëdd te gisoo sa doom ji nga xam ne moom moo la réer benn bis. Kon bu la ko joxee ay weer nangu koo muñ rek, am na lu tax, am na lu tax seen diggante loo war a yëg. Moom mooy ne am na yaakaar ak kóolute ak lu muy xaar sa diggante ak moom. Loolu sëriñ daara bi daa war a yëg responsabilité bu rëy boobu, ba lépp lu aju ci wàllu waxtoom digganteem ak xale yi, mu jox leen ko ba mat sëkk. Li ko war ci digganteem ak xale yi, mu def ko ba mat sëkk. Loolu moom warteef la bu sëriñ daara war a yëg ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi, moom mooy jàngale bi, ba nga xam ne day yëg maanaam jalalatu haadihi al masuliya, maanaam responsabilité bu diis bi, mu yëg ko yëgin woo xam ne day tax ba benn minitu xale yi, benn minitu xale yi du ko sànq. Damay faral di wax sëriñ daara yi ne ci formation yi ne leen, saa boo xamee ne da ngaa toog ci ab xalqa, 30 xale wër la ci xalqa bi wala 25 ci misaal, ñu woo la téléphone, ki la woo téléphone nga wuyu ko benn minute, benn minute, ne ko damaa jàpp, bàyyil ba ma wàcc, dellusiwaat ci xalqa bi. Boo yëgee responsabilité bi la gaalu sa kaw, bu nee la ñaata minute nga tardé, da nga naan 30 minute laa tardé, ndax xale bu ne maanaam tardeel nga ko minute, xale bu ne jël nga minute am. Bu dee 25 xale ak juróom, 20 minute ak juróom, lu mu doon rek, alatu maanaam lim bi nekk sa xalqa, da nga ko war a yëg. Sëñ daara kon loolu moom moo ko war ci lépp lu aaju, lu rafetal njàng mi, lu rafetal yar bi, luy aar xale bi ci wàllu physique, maanaam jëmmi xale bi, ci wàllu moral, muy yëg-yëgi xale bi. Loolu sëñ daara bi da cee war a sonn, jëm cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ba li ñu séenu ci moom mu am ko. Du ceegi ne fàww ñëpp mokkal alxuraan, ñëpp duñ ko mokkal. Yaxtassu bi rahmatihi man yasha la wax, ku ko neex la koy jagleel moom borom bi tabaraka wa taala. Am na ñoo xam ne jagle gi ñu ci am duñ ci sonn sax dara, gis ku ci sonn lool def ci at yu baree bari te du mokkal. Kon du ceegi ne fàww mu mokkal, déedéet, waaye nag defal sa yitte ci mu mokkal. Amal al ihtimam bi tahfid hada talib, maanaam xale bii nekk sa kanam, fexeel ba am yitte woo lool lool Ci mokkalal ko ci méthode yi nga man yépp ak yoon yi ngay jaar. Jamono ji nga bañ cee doyal nag, jamono ju ne ngay bañ a doyal. Sa mbokkum sëñ daara moo xam ci moo am ay méthode yi muy jaar ci wet yépp, nga fexe koo xereñe. Boo xereñewut fer iji, fexeel ba xale yi buñ tardé ci fer iji, xoolal ñi ko xereñe nga jéem koo jàng ci ñoom. Bu dee yow fer iji képp nga mënal, waaye xale boo xam ne fer na iji ba muy wàcc ayoo ci, nga xam ne mën naa diir bu yàgg-yàgg du wàcc. Xoolal ñoom sëñ Omar Ka, Cheikh Omar Kane ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci man dara, nga waxtaan ci ak ñoom, ñu teg la ci aw yoon mu gaaw a wàcc. Amaana yow bu xale bi wàccee mënoo fexe ba yoonu mokkal. Da nga gis daara joo xam ne xale bi ñaan la wàcc na juróom benn yoon, wàcc na juróom ñaari yoon. Mooy lan? Mooy am na méthode boo xam ne boo ci jaaroon mu gaaw daal di mokkal. Yooyu nag sëñ daara bi ko war a yittewoo. Kon sëñ daara bi lu ko war ci lii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, muy jàng ak jàngale bi, moom mooy yittewoo ba fexe ba matière bi muy jàngale mu xereñe ko def ci xale bi, jikko yi war a def ci xale bi mu def ko ci xale bi, yar bi war a def ci xale bi mu def ci xale bi, protection muy aar xale bi mu war a aar xale bi mu aar xale bi. Waxtu du ñu may ñu détaillé détail yu sori. Ñaareel bi moom mooy waajuru dong bi. Waajuru donga daa war a yëg ne moom jàngal doomam ji moom la war. Jàngal sa doom ji alxuraan yow la war, yow waajur wi. Du cee warut sëñ daara bi de, déedéet. Yow la war, yow. Xàq la joo ko yoreel, joo xam ne da nga ko war a yëg. Daa am ku ñëw Seydina Omar radiyallahu anhu, jàmbat ko doomam, ne ko sama doom ji mënu ma koo digal mu def, mënu ma koo tere mu bàyyi, jàmbat yu baree bari yu ko naqari ci doom ji. Seydina Omar nar a dal ci kaw xale bi, xale bi ne Seydina Omar: "Yow amirul muminin, ndax doom amul àq ci xale bi, ci baayam?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Lan mooy xàq?" Seydina Omar ne ko: "Am na ñetti xàq yoo xam ne baay yoreel na ko doom." Mu ne ko: "Ban ak ban?" Mu ne ko: "Bu ci jiitu mooy na ko tànnal ndey, na ko tànnal ndey. War nga sa doom, da nga ko ameel xàqi tànnal ko ndey. Ndey daa am ameel doomam xàqi tànnal ko baay." Doom ji daal ne, xale bi daal ne Seydina Omar: "Man de sama baay tànnalu ma ndey. Soxna su doy waar soo xam ne moo nekkoon fii rek, moom la takk ba ma judd ci." Mu ne ko ñaareel bi mooy na ko tànnal turu rafet, na ko tànnal turu rafet. Xale bi ne Seydina Omar: "Man de sama baay tànnalu ma turu rafet, alxunfasa, muy gunóoru mbelengaan la ma tudde." Mu ne ko ñetteel bi mooy na ko jàngal alxuraan. Mu ne ko: "Man de sama baay jàngalu ma téere bi, xam ma ci dara." Seydina Omar na gees baay bi ne ko: "Bala ngaa lijjanti àq joo yoreel, ju la sa doom yoreel, lijjantil àq ji nga ko yoreel, ndax àq ji nga ko yoreel moo lay naajal yawmal qiyaamatil akbar. Kon lijjanti ko." Kon loolu waajur wu nekk daf koo war a bàyyi xel, daf koo war a yëg ci digganteem ak doomam. Waajur yi nag, mbokk yi, dañoo wuute. Waajur yi yóbbu seen doom ci daara dañoo wuute, ni ma koy faral di waxee. Ka ca gën mooy ku yëg loolu, koo xam ne dafa yëg ne daa war a jàngal doomam alxuraan, warteef la ci moom, mu was na ci àq, xale bi mokkal na wala mokkalut, na ko jël yóbbu ci daara ji. La ko war ci dundu xale bi, mu yëg ne moom la war, waajur wi yëg ne moom la war. Damay faral di wax ne yalwaan mi ñuy wax yalwaan mi, yalwaan mi, waajur yi moo lànk, waajur yi moo démissionné. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Waajur waa ngi ci biir. Waajur yi moom mooy dundal, moo war a dundal doom ji, njaboot gi moo leen war a dundal. Waajur yi bu ba gàntale dundal, état mi nga xam ne moo waroon a teggi ci loxoom jox xale booba am na ci àq. État téye loxoom, askan wi ñoom it ñëpp maase, état ak askan wi ak waajur yi maase ci xale bi ne ko lijjanti noo dundal sa bopp. Loolu mooy yalwaan, mooy xale bi yow lijjanti noo dundal sa bopp. Bu dee fay gi ñu ne ko lijjanti noo def bay fay sëñ daara bi, ñun suñu yónnee ko ci. Loolu mooy problème yalwaan. Te waajur yi loolu moom la war, da ko war a yëg. Kon waajur woowu ko yëg di taxaw ay taxawaayam, dawut ci benn yoon ci ay responsabilité am. Waajur woowu mooy wi taxaw ci li ko war ci jàngale bi, jàng bi ak jàngale bi. Kooku nag moo ci kenn. Ñi ci des ñu ci ëpp nag nekkuñu foofu. Ñenn ñi toppandoo moo leen ci yóbbu, toppandoo. Nga xam ne du caagi leen yor ñor, yitteelu leen de, dañuy toppandoo. Daara internat xew na, naa ci yóbbu sama doom. Ñenn ñi xale yi da leen a lëjal. Xale bi âge bi mu am lëjal na leen ci kër gi. Ñaari lëjal moo am. Benn bi mooy koo xam ne du génn kër gi, demut fenn moom, waaye doo fi am gan, doo fi noppalu, doo fi waxtaan, fu mu toll mi ngi perturbé kër gi. Nga ne naa ko yóbbu ca daara ja mu noppal ma. Keneen ki mooy ki ne moom man sama doom ji moom da lëjal na ko, waaye mooy dafa ñàkk toog ci kër gi. Fu mu toll dañ koy wëri, bu añ jotee dañ koy wëri, bu reer jotee dañ koy wëri. Ngay tiit ci moto yi dal ci kawam ak oto yi dal ci kawam ak res, maanaam lu nekk nga koy tiit. Nga ne naa ko jox sëñ daara ba mu téyel ma ko, naa ko jox sëriñ daara mu téyel ma ko. Ñooñu nag damay faral di wax ne ab diir bi ñuy téyelee xale bi, bi ñuy téyelu xale bi, diir la bu limité wu, boo xam ne bu àggee fañ ko soxlaa, Dootuñ ci xool dara, dootuñ ci xool dara ak nu fu xale mën a toll ci njàng, dootuñ ko xool. Loolu lay faral di wax léeg-léeg ci boo gisee ñe léeg-léeg gis waajur wuy jaay pësteef, xale bi gàntal njàng mi, waajur wi di wane ne dafa bëggum njàng, naan ko da nga jàng mbaa nga dee, ndax mënoo lu dul jàng, mënoo lu dul jàng, da nga jàng mbaa nga dee. Loo ci déggee mooy bu mënee leneen ma jël si ko, mënul, daa mënul dara nag, daa mënul lu dul jàng. Am na waajur yoo xam ne xale yi ñu joxee daara ji, ñàkk a man leneen képp moo leen fi bàyyi, waaye buñ mënee leneen, buñ ko jël si duñ la tàggu. Loolu laay tudde léeg-léeg agression yi nga xam ne waajur yi dañ koy agressé sëñ daara yi, maanaam di ko ma ko tudde paakab xol, jam paakab xol, jam paakab xol wala mu tane ko. Mooy lan? Mooy xale bu toll ci ñàcc di tari juróomi isib suba, juróomi isib ngoon, nga xam ne sëñ daara bi bu 4 heures du matin jotee ba muy bëgg a yeewu njël, bu nelaw yi neexee ba mu nar a tëddaat, xelam dem ci xale bi, mu ne bërët jug. Nga xam ne day yàkkamti gaawu, bu alxames ak àjjuma day yàkkamti gaawu jot mu jàngi, bu bër gi jotee day yàkkamti bër gi jeex ngir xale boobu tolluwaay bi mu toll, mu bëgg xale bi àggal. Nga xam ne xolam bépp mi ngi ci xale bi. Day nelaw ba guddi di gént xale bi ak tolluwaayam, balaa tëdd da koy xalaat. Nga xam ne lan? Ngir xale bi tolluwaay bi mu toll. Waajur yi nga xam ne nag moom lay wax toppandoog ñi nga xam ne xale da leen la jël ak ñenn ñenn ñi nga xam ne daara ñoru leen, bu ñuy jël si xale boobu, loolu laa tudd agression bi. Ñaara am na ci waajur woo xam ne day am jura, maanaam ak ñeme ko ñàkk kersa gu toll ni ki ñëw ba ci yow sëñ daara bi ne la: xale bi kat, wax dëgg Yàlla, dama koo bëgg a yóbbu école ndax dugg école jot na. Weex de, dama koo bëgg a yóbbu école ndax dugg école jot na balaa tardé. Allahu akbar, lu muy tardé? Jàng alxuraan, sëñ bi, ku jàng alxuraan daa tardé. Teraanga ji gën a rëy ci àdduna mooy doom ji mokkal alxuraan. Teraanga ji gën a rëy àllaaxira mooy doom ji mokkal alxuraan. Te wallahi bala ñu ko xam ñu dem yomal xiyam, bala ñu ko xam ñu dem yomal xiyam. Teraanga gënu koo rëy. Seydina Omar radiyallahu anhu, bi mu mokkale suuratu Baqara, saaru Baqara képp bi mu ko mokkale, daa takk mbaamam di wër Madinatu Munawwara naan: kaay leen, Omar mokkal na suuratu Baqara, saaru Baqara. Seydina Omar, en tant que Seydina Omar. Kon lan ngay wutale sa doom ji? Lu tax ngay yàkkamti ba naan koo woon ginnaaw fi nga jëm? Am na ñoo xam ne loolu lay wax carrément moom, maanaam xale bi daa war a dugg école, ak fu mën a toll ci njàng mi dañ koy dagg. Bu ko defee sëñ daara bi ndeysaan xol bi jeex takk, mënu ci dara. Xol bi jeex takk, mënu ci dara. Am na koo xam ne nag dana rus sëñ daara bi, dana ko rus, du ko jël si, waaye da koy xaar ci virage yi, virage yi ñoom korite ak tabaski ak yooyu, day bàyyi ba mu jël feet rek mu capté ko. Doo am lu may rek mu jël xale bi. Te bu ko jël, damay wax ne ba mu koy indi dafa ñëwoon waxtaan ak yow, ngeen waxtaan ci ay mbir yu leer, waaye bu koy jël si doo ko yëg. Xale bi lay informé ne ko boo bërsee korite doo dellu, wala boo bërsee tabaski doo dellu. Xale bi moom yëg na ko. Xale bi bu jógee ci daara ji dana informé moroomi xale bi yépp ne leen man damay bàyyi bagaasam yu sew yépp mu maye ko. Ñu dem ba weddi jot, ndeysaan, xale yi ñëw, du am lu may sëñ Touré toog ba ci yàgg rek mu naan: waa ana Moustapha Ndiaye? Xale yi daal di xoolante ree ne ko Moustapha Ndiaye bàyyi na di. Loolu la koy yéegee ndeysaan, noonu la ko yéegee, Moustapha Ndiaye bàyyi na di, noonu la ko yéegee. Mbokk yi, loolu dara dara jëru ko. Xale bu war a mokkal alxuraan, Sëriñ Tuubaa daan wax ne koo xam ne ku taxaw mokkal alxuraanu karim, sàggane ko ba mu ñàkk koo mokkal, danaan fëgg suuf si naan kaw suuf si ñu nekk lu ko jar néew fi. Kaw suuf si loo fi wut loo xam ne da ngaa nar a gàllankoor ñàkk mokkal sa doom, jëru ko ci àdduna. Kon waajur yi war a yëg loolu bu baax a baax a baax ci moytu loolu, taxawu xale yi ci ñu àggale seenum njàng. Li war seen digganteeg daara ji ñu bàyyi ko xel. Li war seen digganteeg daara ji ñu bàyyi ko xel. Li ëpp ci waajur yi damay wax ne dañoo bokk daara, dañ koo bokk seeni poqutaan. Xam nga boo bokkee dara sa poqutaan, yanu dara, li nga yanu bu naree daanu, boo nee nii la nga bokkan nu muy def day wadd. Ñun nag dañoo bokk, dañuy ñëw ne la: ah, man de bëggoon na maa fay si, waaye facture courant ba dafaa jaar, moom facture courant bu cher laa am. Mooy dama laa bokkoon, facture ba laa yanu. Waaw, facture bi laa yanu, lu fa ñëw rek doo fay yow. Waaw, bu dee la cinq ngay fayu, maanaam lu fa jaar lu am lu ñuy financé rek, yow la ñuy teg nee yow. Loolu nag baaxul, baaxul. Boo gisee daara yu baree bari di am ay jafe-jafe, loolu moo ci am. Ca loolu mbokk yi jaaduwul. Da ngaa war a yëg ne li war sa diggante ak daara ji, la yonent bi daan wax ngay def, mooy jox leen nit ki àqi liggéeyam balaa aw ñaqama fendi. Bu weeru dee, njëkkanteel sag fay, njëkkanteel la ñuy tuddee fay, la ñuy tuddee fay, njëkkante ko, joxe ko, bul ko labal, bul tardé.
Déedéet, bul dugg it ci am maslaa. Maslaa léeg-léeg jafe-jafe taxawu daara yi, léeg-léeg am maslaa yàq ko. Maslaa waajuru dongo woo xam ne dafay indi tonub ceeb ci misaal, jox ko daara ji, mu jar 200 et quelques mille wala 300 000 yu manqué, jox ko daara ji, weer dee mu bañ a fay, nga rus koo fayu. Déedéet, bu ko rus a fayu de, laaj ko fay gi, laaj ko fay gi. Boo ko laajul fay gi, dana mujj tonu ceeb ba jeex, mu continuer ñàkk bañ a fay. Maa ngi ko fàttali 96 bi ma jàngalee Louga, daa am waajuru dongo woo xam daa jógee France ñëw, daal di may yónni doom ji jox ma addiye, nee na 10 000 francs. Ca booba man weer 1000 francs laay fay. Ñu teg ci ñaari fan bi ko ñetteel ñu war a fay, ma yónni xale bi ne ko boo demee ne sa bàyyi mu jox la fay gi. Mu ne ko xanaa daa fàtte 10 000 yi ma ko joxoon. Ma ne ko na am 2000, 10 000 am na jël 9000 am jox ma sama 1000, ndax bu moo ko ci bàyyee day jeex lu yàgg mu kon ne bañ a fay. Loolu léeg-léeg mu am ci daara yi, maslaa yoo xam ne waajur wuy def léeg-léeg moo defal daara ji dara far, maanaam bëgg caa sukkandiku ba paralysé daara ji. Ca loolu baaxut, ca loolu warut ci daara yi. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne yi gën a doy waar ci daara yi la bokk, mooy loolu, mooy maslaa yooyu nga xam ne léeg-léeg mu am, moo xam ak mbokk ko waral, moo xam ak dëkkandoo ko waral, moo xam ak xaritoo ko waral. Nga jël sa doom rek yóbbu ca daara ja, jeex na. Ca ki ci kër gi moom yaa koy yor, yaa koy dundal, yaa koy taxaw, yaa koy def lépp, mais ka ca daara ji moom wër dara wërtul sa diggante ak moom. Loolu mbokk yi lu doy waar la. Wajur daa war a wees foofu. Wajur daa war a fexe ba bu fayee ba noppi, ban nan la war a def ba xam ne daara ji am na ab cas social, wala am na ñaari cas social, wala am na ay cas social. Daara internat yëpp cas social yi seen problème. Ñi nga xam ne dem nañ ba ci yàgg ñuy fay, ñu man am pëseef di fay ba ci yàgg mënatu ñoo fay, nga bañ leen xalaatoo tàggoo ak ñoom, nga ne leen kon nañ bàyyi fay gi. Bu xale bi naree bàyyi ak yenn tolluwaay yi, nga ne ko nañ bàyyi fay gi ca muy jàng. Loolu bari na ci daara yi lool. Yow mi man nag war ngaa xool ne cas social yooyu war naa cee jàppale sëñ daara bi. Ginnaaw boo fayee ba noppi, bu mu la tee indi ceeb, bu mu la tee indi diw, bu mu la tee indi, bu mu la tee indi yooyu yëpp, loo ca man def ko. Day faral ne loolu dafa bokk ci lii sawarloo xale yi. Xale bi ngay jàngloo, xale bi ngay jàngloo dafa bokk ci li koy tax a bëgg li ngay jàng, mooy won goo koy won yittewoo goo yittewoo daara ji ak mbiri daara ji, yittewoo gi yittewoo daara ji ak mbiri daara ji. Waajur bi fii taxaw ci daara ji di indi ay xéewal daara ji, léeg-léeg sax mu seet seet teral sëñ daara bi, wut 10 bas wala 30 mètre bassin bis plus bassin riche jox ko sëñ daara bi. Tukki nga ba ñëw, jël sa montre bu rafet jox xale bi ne ko yutal ma sëñ daara bi, wala boo agsee ci daara gi sax xale bi nga koy jox ne ko joxal addiya sab sëriñ, wut daal yu rafet jox xale bi ne ko joxal addiya sa sëriñ. Loolu day taasir ci moom, maanaam day jeexital ci moom, tax mu bëgg li muy def. Loolu lay faral di wax ne wuute naag li am, ndax ñun Sénégal mi ngi doonte mi ngi soppeeku ndànk-ndànk, waaye li ci bari ci nit ñi jàppewuñ sëñ daara maanaam nit ku ñu war a considérer noonu daal, maanaam jàppewuñ ko, maanaam saa buñ la gisee sax ngay fonk sa bopp ka sol ay yére yu baax ak yooyu, dañ naan waaye sa waay yow xanaa léegi doonu sëñ daara rek, sa waay yow sa bassin yi xanaa léegi du ab sëñ daara, sa waay yow sa oto bi yow, sa waay yow yaa ngi ci leneen de, xanaa du sëñ daara. Sëñ daara lu baax lépp moo ko war a am. Day wax ne damay faral di wax ne da ngay gis soxna soo xam ne maanaam ñàkk considéré ab sëñ daara, da ngay gis soxna soo xam ne danaan borom këram: nijaay, sa yére bii daal mu ëpp naa solati, yére bi bu ko solati, jox kii jàngal xale yi. Waaye ndaw kii jàngal xale yi yor soxna, soxnaam war a xool rafet, nga yor sa yére borom kër bu ràpp nga ko jox ko kii jàngal xale yi. Jàpp nañ ne yooyu Sénégal noonu la mel, jàpp nañ ne yu mel noonu ab sarax, maanaam seet seet rek ñu ci néew a koy def, seet seet rek jàpp ne yow da ngaa war a jënd aw nag wala nga jënd am xar jox ko daara ja ngir Yàlla, néewaat luñ koy def. Xanaa ko ñu digal la ab sarax nga ne kon naa ko sarax daara ja, sarax naa ko sarax daara ja. Sarax yi nag jombale wuñ ñu dara, ay 3 mètre perkaal ak ñetti kayit ak ay ñetti sondeel ak luñ jàpp, yaakaar ne bu sëñ daara amul ful la ñu jox ko, bu sëñ daara amul ful la ñu jox ko. Ca loolu baaxul ci xale bi, contraire moo baax ci xale bi, mooy wone ak bëgg bu baax a baax. Kon lépp loo xam ne daara ji sémbu na ko, mbokk yi, lépp lu daara ji sémbu, war ne da ngaa war a bokk ci ñuy participer ca loolu ngir daara jëm kanam. Daara yi jafe-jafe yi dund bari na lool, bari na lool, rawatina wàllu dund bi. Xam nga daara mënut a ànd ak jamono rek, bu ñu yokkee ceeb mu yokk, ñu yokk diw mu yokk. Léegi yow waajur wi nga xam ne yow xam nga ne kat sa kër la nga doon dépensé ak la nga dépensé xam nga ko léegi. Léegi daara ji nag lu tax doo soppi si diggante daara ji? Bu daara ji woote woon sax ne ah dama bëggoon ñu yokk fay, ñu ne sëñ daara yi daal lu tax ñu yokk fay yi? Daa ne problème la, sëñ daara pour mu yokk fay problème la.
Mën nañoo nangul nag Senelec na yokk, waaw, courant bi na yokk, téléphone na yokk, lu nekk na yokk, dañ koy nangu nag moom. Passe loo daan jënd, passe internet bu ñu ko yokkee sa yoon ji nañ ko yokk, waaye daara ji moom du yokk moom. Daara ji moom bu yokkee rek àdduna tukki. Te yow yaa war a yokkal daara ji, yow yaa war a seet sa bopp xam ne ah, ñun nañu jàpp ci daara ji, nañ taxaw ci daara ji. Mbokk yi, projet bu daara ji am, bépp projet bu daara ji am, waajur ñoo ci war a taxaw. Moo xam projet barab bu ñuy tabax la, moo xam projet ab dund la, moo xam projet lu mu doon ci daara ji rek, waajur yi dañoo war a yëg ne ñoom ñoo ci war a jiitu. Askan wi yëpp la war nag, waaye waajur yi ñoo ci war a jiitu. Loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, ci wàllu njàng mi, waajur yi war na ko mu yittewoo njàngum xale bi, yittewoo sa njàngum doom. Del laaj sa doom fan la toll. Sa doom del yittewoo di laaj fan la toll, ndax mi ngi jàng, ndax njàng maa ngi baax, ndax yar baa ngi baax. Loolu daf laa war yow waajur yi, jamono gi ne da laa war. Del nemmiku sa doom, del nemmiku ci sa doom, del seeti sa doom ci daara ja. Bul am diir yu yàgg doo jaar ci daara ja, déedéet. Wallaay damay fax ne léeg-léeg nga gis xale am xelam taxaw, xale bu jàng roman bind bu tooy ba ci yàgg mënut jàng sumun, fekk moralement waajur wala xel mi nekk day évaluer. Bu xale yi naan sama baay ñëwoon na fi, sama baay nangam, moom mu xool ba mu fi ñëwee léegi baayam ñëwut daara ji, wala benn yoon la fi baayam ñëw. Xale yi naan sama baay jox na ma miskit, ñi naan sama baay jox na ma nangam, moom mu évaluer baayam musu ko fee yóbbante dara. Ñàkk téere, ñàkk téere day yàqum xel. Ñàkk téere, xale boo xam ne baay amul soxla sax ci téere, jëndal ko téere, mu àbbu kii téere, mu ne ko aluma la, mu àbbu kee, mu ne ko waaye aluma la, waaye mu àbbu kee, maanaam kersa googu rek nekk ci moom mën naa tax xel ma yàqu. Mbokk yi, kon képp kuy waajur da ngaa war a accompagner sa doom, jàppale ko, da ngaa war a accompagner daara ji, jàppale ko, da ngaa war a accompagner sëriñ daara bi, jàppale ko. Lépp loo xam ne lu am njariñ la, lépp loo xam ne lu baax la, lépp loo xam ne lu nit mérito la, da ngaa war a yëg ni sëriñ daara bi da ko war a mérito baax a baax. Day mel ni que waxtu yi ñu ma waxoon, day mel ni que waxtu yi ñu ma waxoon day mat na. Du ñu bëgg a téye micro bi lu yàgg, rawatina waxtu julli jot na. Ala kulli xaal, li nekkoon yitte ji rek moom mooy fàttalante ak yéen li ñuy fàttali suñu bopp, di xam ne téere bi ci jeexal, ñu xam ne téere bi ngëneel da cee nekk loo xam ne kenn waru koo sàggane. Mbokk yi, alxuraanul karim Yàlla daf cee def ngëneel loo xam ne yëmut ak dara, ba tax na luñ ciy digal nit wala luñ ciy soññ nit war naa xam ne njariñul boppam la. Mbokk yi, alxuraanul karim ngëneelam loolu lu ko laal gën lu ko laalut, ni ma koy faral di waxee. Alxuraan moo gën ci mboolem téere yi. Alxuraan guddi gi mu wàcc moo gën 1000 at ak lu topp, junni weer bokk, moo gën 1000 weer, 1000 weer. Alxuraan yonent bi mu wàcc moom moo gën ci yonent yi. Makka ak Madina gam doon wàcc moo gën ci barab yi. Jibril mi ko doon indi moo gën ci malayka yi. Weeru koor mi wàcc moo gën ci weer yi. Lépp lu ci laal, mbokk yi, du yem ak lu ci laalul. Dëkk boo dem, kër ga ñuy jàng alxuraan fa gën, kër ga mbaar ma ñuy jàng alxuraan a ci gën, basang yi toog jàng alxuraan ñoo gën ci basang yi, kaye yi bind alxuraan ñoo gën ci kaye yi, big yi bind ñoo gën ci big yi, ñiy jàng alxuraan ñoo gën ci nit ñi. Kon ngëneel loolu nag, mbokk yi, ngëneel loo xam ne kenn ci ñun war naa wurta fexe ba mu rëcc ko. Lii tax nga mu ñàkk laa rëcc nag mooy la la war sa digganteeg barab ba nga di ko def, di ca góorgóorlu ca feeñ. Yàlla Yàlla defal tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.